Ji mooy Khalifa dañ IGE dafa dem di xool na mu yore dëkk ba, ni mu yore alalu Dakar.
Ñoo fas yéene ànd pour liggéey ak liggéeyal réew mi, liggéey ak askan.
Ñu gis ne weer wu dee wu ne dana jël 30 million ne da ci jënd dugub ak ceeb, waaye ba ñu ba IGE gëstoo, musul jënd pepp ceeb, musul jënd pepp dugub. Kon.
Déjà ñaata nit la ñu yóbboogu? Ñaata ñoo fi tëdd kaso? Ñi mujj ñi ñooy les Moustapha Diakhaté.
Parce que nag nit ki mu ne su ko dénk lu toll ne capitale du Sénégal, mu am surtout weer wu dee wu ne mu joxe ay fausse facture, signé ko ci loxoom, dem ñu jox ko xaalis mu def ci poosam. Ku mel noonu moom, jàpp naa ne waxuma la sax nekk candidat président, waaye chef de quartier sax waratu ko doon ci réew mi. Kon encore une fois.
Diallo et tout le reste ak les Ba Diakhaté et
Tëj Khalifa Sall bi nga xam ne sàcc na bañ tëj Khalifa Sall bi nga xam ne sàcc na bañ tëj ko ba génnewaat, mosu leen ci woo.
De cette tyrannie là di sos ak tuumaal ak.
33 fausse facture yoo xam ne Khalifa Sall daf ko signé ci loxoom, di dem di ko yóbbu perception municipale, ñu di ko jox 30 million par weer. Loolu mooy li mu def, loolu moo tax ñu atte ko, loolu moo tax ñu tëj ko. Kon jàpp naa.
Mais gis nga ñii ni ñu doore, en tout cas ñun ñi nekk opposition depuis lors, dara beesu fi.
Sall bi nga xam ne sàcc na bañ tëj ko ba génnewaat ko, mosu leen ci woo.
Su amoon ñi daan ngand ngandaloog di balballu, dañ leen wax ne xoolal reewande kenn gisul fu ñu koy jaayee. Ku mu neex réew, mbubb la ku ko sol mu jot la, ku mu neex nga réew, ku mu neex nga réew.
Gars yi, gars yi, gars yi, jàmbaar ngeen de. Non, du ngeen moromu gars yi. Jàmbaar ngeen, yéen a mën, yéen a ëpp doole.
Ay seet, maanaam Khalifa Sall, yow ñi ngay tudd nii di leen jéem a kaasal ndax jàpp gi ñu leen jàppoon. Yow xale kii nu mu tuddati, Moustapha Diakhaté moom, bis bu ma gisee ngeen ne da ngeen di cereeg soow wala da ngeen di mburoog soow, non, loolu duma ko nangu, parce que Moustapha Diakhaté amul lum la waxalul ci kaw suuf. Yow Khalifa Sall, li ci mujj de yàggul dara, il y a quelques mois si ginnaaw. Maanaam yow moom bugg la neexoo ko. Xaw ma nag da nga dul jot ci vidéo yooyu, xaw ma ba tax nga toog fii nii naan Moustapha Diakhaté ba Diakhaté ñoom tamit jàppoon nañ leen fi. Yow moom bu dee yow la rek, gars yi dinañ leen yàgg a jàpp, parce que yow sa waa ji maa ngi tudd de, yow sa affaire dafa war a gën a kii quoi. Ah mais yow xale xaaf xaaf, wax dëgg Yàlla nag. Ah man su ma doonoon sa doom nii, dama lay woo si ruq ba nga ñëw, man la père, nga ne ma ah, man la père noppalul quoi. Vraiment wax dëgg Yàlla, di dajaloo ay front ak ah ay ah man su ma doon yéene da ngeen di toog noppalu rek. Wax dëgg Yàlla, fi mu toll nii moom, wax dëgg Yàlla, ah c'est fini quoi, jeex na quoi, vraiment c'est fini. Gasi gasi gasi, jeex na. Ah nii ñedd la, ñedd bool la nag, li jeex na. Yow ñi nga maasee ndool ci politique ñëpp bàyyi nañ, ay ñoom Idrissa Seck ak ñooñ ñëpp fi mu toll nii ñu ngi dem toog jàpp seen njàmbur. Mais yow toujours yow nga bëgg ne da ngay ngoy ci bool bi rek, fa Idrissa Seck mujjee ngay mujjee. Waaw, fa ngay mujjee nag. Waaw, dem ba nga xamante ne ni yow da ngay bokk ci élection sax rusa génn dem campagne. Xam nga élection yi présidentielle yi passé, Idrissa Seck gis ngeen ko, dafa ragal, dafa rusoon a génn dem campagne, daf ci bokkoon nii pour la forme rek. Fa ngay mujjee boo bàyyiwul bool kenn du ko ñedd, bàyyil. Yéen seen lii sax, seen ndaje bi sax dama cee gisul kii nenu baxal. Moom nee na instant yi jamono yi di jamono politique, jamono liggéey la. Boo liggéeyul xam instant yi de mu nga Gàmbi, Gàmbi da la dem, nee na fa la investir léegi. Yéen nag toog leen foofu di dajaloo ay front ay xawma ay, te seen front bi gis ngeen nu mu tuddee, niñ ko tuddee, seen slogan bi gis ngeen ko. Est-ce que gis ngeen seen slogan bi, seen slogan bi, définition bi quoi, xool ngeen ko bu baax, hein?
Maanaam FDR, fen dof réew.
Astafurlah.
Maanaam as seen kii bi, seen front boobu, fen dof réew, fen dof réew. Yii moom ku mu nekkul ci yow munoo cee bokk. Waaw, ba tax wax dëgg Yàlla mag daal day def yëfu mag. Yii moom waroon nga cee génn, waroo ci woon a bokk quoi, ah.
Message bi ñu ko doon xaar nag ay fan a ngi nii. Tey jii ci lundi bi, ay midi bu mu jotee la étudiants yi nag daal di tàmbalee jot notification paiement rappel bourse yi. Loolee nag tax na ba ñu suspendre li nga xamante ne moo di seen mot d'ordre de grève.
Bi ñu organisé woo pour wàcc nag ci terrain bi pour xeex, ci lañ tàmbali gis étudiants yi di jot ay message. Ñu ne nag kon que lim ñu waxoon tàmbali na koo def, kon li gën mooy ñu négandiku déglu li nga xam te ne naroon nañ koo def, ñu bàyyi ko. Loolu moo waral tey wàcc bi ñu bëggoon a wàcc terrain bi, ñu bàyyi ko, arrêté ko, déglu nag état encore ci tàmbali na, mais dañ koy suivre di xool est-ce que ni mu tàmbalee ni dina continuer noonu ba fay ñi nga xam te ne ñoo yëpp yoreel na leen seen xaalis.
Bu ñu sukkandikoo ci directeur des bourses, lu tollook 4 milliards daal di nañ ko débloqué ngir nag fay li nga xamante ne moo di rappel jëm ci 4260 étudiants yi nga xamante ne ni ñu ngi ci master ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar.
Xaalis bi nag, somme yi dañoo wutee. Am ñoo xam ne nii war nañ jot 515 000, ñeneen ñi am nañ war a jot 700 ba 800. Li waral loolu mooy ki nekk ati weer yi mu toog jotul bokkul. Am ñoo xam ne nii toog nañ soit 14 mois, ñii toog loo xam ne ëpp na ko.
Ñu nemmeeku dal ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar gannaaw tension yi nga xamante ne nii amoon na fa ci fan yi ñu weesu.
Ay étudiants lañ te tey jun ñu bëri si ñun amuñu yenn moyens, ñu bëri mënuñoo permettre jënd li nga xam ne mooy machine pour mën a bind seen mémoire. Man mii di wax ak yéen, dañ ma abal machine bi nga xam ne moom laay bind sama mémoire. Mais boo jógee foofu noonu tamit, étudiants yi nga xam ne ñoo nekk en face de moi, ce sont des étudiants yoo xam ne tey la majorité, ils viennent des localités les plus éloignées du Sénégal. Mu nekk ñoo xam ne tey jii nii bourse bi la ñu yaakaar pour mën a subvenir à leurs besoins.
Bourse bi nekk luy dimbale lool étudiants yi nga xamante ne ni ñu ngi ci université yi, waaye nekk na tamit loo xamante ne day indi jafe-jafe nag ci seen diggante ak i tamit autorité yi. Teewul am na ay jéego yu am solo yoo xamante ne ni autorités yi ñu ngi koy def ngir sécuriser paiement bourse étudiants yi.
Lenn de moom xam naa ko si moom guddi yiñ toll de. Ah, message yi, yéen étudiants yi, seen message yi for na de. Man de ay 500 000, ay 900 000 laa gis. Ah, yéen fu mu toll nii moom yéen a téye réew mi moom. Fu boo fi dégg benn étudiant bu naan réew mi daa dëgër, dëkk bi daa dëgër moom, étudiant bu mu ko wax ci jamono yii guddi yiñ toll nii moom du ma nangu moom. Ah, 900 000 ak fi réew mi toll nii. Ah, baax na, Yàlla baax na. Instant yi moom waxatoo leen dara de xanaa. Ah, bu fekkee am na ñuy jotagul tamit, nañ xaar rek fii ak suba incha Allah message yi dina gën a wàcc, parce que état bi pare na pour fay bourse yëpp incha Allahu rabi. Xam naa dañoo nekk étape par étape rek, mais fi mu toll nii moom am na ñoo xam ne seen message wàcc na moom. Wax dëgg Yàlla, seen xol sedd na moom, kontaan ngeen de. Waaw, 900 000, ñii laal 500 000. Ah waaw, góorgóorlu leen rek te ngeen jéem koo kii nag.
Coppite bu am ci contrat bi bokk na ci item yenn ci item yu nekk ci bordereau prix contrat bi ñu wàññi ko. Xam nga, ci contrat soo bëggee électrifier, da nga am ay item yu bëri. Item bu nekk nag, après yow da nga koy multiplier par quantité bu nga soxla. Après soo defee somme bi, moom lay jox le contrat globalement. Donc ñun, coût item bu nekk, yenn item yi ñu jàppoon ne peut-être dafa dépassé de trop prix de référence yu nekk ci marché bi, la ñu woo titulaire contrat bi, donc AEE Power Espagne, pour ñu toog ñu waxtaan ci, donc wàññi ko. Léegi bu ñu ko wàññee nag, conséquence bi mooy nombre de villages bi nga xam ne moom la ñu waroon électrifier, ñoom ñoo yokk, parce que avant projet bi 928 villages la woon. Avant may ñëw nag, bu may ñëw fekk naa ñu yëkkati ko à 1500, ne ma tout est validé, parce que naa rappelé que contrat bi approuvé nañ ko au niveau de la DCMP. Donc ci laa ne balaa ñuy def réunion démarrage bi, bëgg naa ñu xoolaat contrat bi. Actuellement ñu ngi ci 1740 villages yu ñu war a électrifier. Lu ñu wàññi aussi prix bordereau, ou en tout cas prix yenn item yi, dinañu permettre ñu financer transfert de compétence bi, c'est-à-dire ay gone yu nga xam ne dañuy jàng, ñu fexe ñu former waalu ci cadre projet bi nii.
Donc projet bi 3 ans la. Donc ci 3 ans yi, bëgg nañ ci corps de métier yi nga xam ne composé nañ ou bokk nañ ci projet yëpp, muy ay ingénieur, ay technicien ak ay commercial, ñu nekk ci marketing, lépp mën a former wu à travers ce projet là. Donc dañuy xel di fayeeku, di jàng en même temps. Donc suñ demee école 2 semaines par exemple, 2 semaines yi ñu passé ko entreprise. Donc muy ASER, muy AEE Power bi nga xam moom la ñuy liggéeyal, muy yeneen sous-traitants yi nga xam ne dinañ liggéey ci projet bi, ñoom dinañ mën a nekk en alternance ci projet bi. Donc yow nga nekkoon technicien par exemple, bëgg a passer ingénieur, mën nga ñëw nga ne su nekkee am nga école ba pare ba ñëw ci ñun, mën nañ la jël ci projet bi. Donc nga ciy liggéey di continuer waale sa jàng. Donc cadence bi nag dañ koy définir après en fonction des écoles. Donc parfois mën nga def une semaine école, ñëw une semaine entreprise, wala des fois 2 semaines, 3 semaines. Da ngay nekk salarié en tout cas, mais bi nga xam ne même soo nekkee école aussi, tu restes salarié. Donc loolu la. Donc soo paree, da ngay amaale sa diplôme, nekk ingénieur, mais aussi pare ak expérience professionnelle, parce que xam nga électricité ou domaine de l'énergie généralement benn domaine bi nga xam ne day xel di gën di continuer Sénégal, parce que gis nañ muy pétrole beeg gaz bi ak leneen ak leneen li nga xam ne gën na Sénégal. Donc énergie benn monde bi nga xam ne fu ñu jëm, benn domaine d'avenir la en quelque sorte, même si à présent, actuellement rek, nous on dañ ko soxla, dans l'avenir aussi dañ koy gën a soxla. Xam nga ci ñu may liggéeyal, bokk na ci ñi nga xam ne ci ay at ci ginnaaw liggéey nañ ci projet boobu plusieurs fois. Ñoom nag, bu ñu waxtaanee ba ne nañ ko ci intégré, vraiment contentement bu bëri lañ ci am mais.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi Sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee, takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën. Waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankatu Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah, lépp lu jëm ci wàllu ngóora, Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek, boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.